Leen ak jàmm. Idi ndax dema na ci Sonko loolee moom Idrissa Seck Ndaamal Kajoor moom moo ko confirmé boppam ci conférence de presse bi mu doon amal tey jii. Moom nag xamle na ni demal na fële ca Ousmane Sonko ngir seeti ko. Ñu ànd teewlu li nga xam ne moom la Idrissa Seck wax.
Je l'ai dit à Ousmane Sonko, mon frère ou neveu, quand je suis allé prier Fajar chez lui le 27. Mais avant d'être allé chez lui à Fajar en moto, dissimulé, me cacher des khannas qui yuwaswisu fi sudurin nas, pour me cacher aussi des gens qui échappent ou qui tentent d'échapper à la volonté d'Allah et dont il nous demande de nous méfier. Hein. Il dit: je cherche refuge auprès du Seigneur de l'aube contre le mal de tous les êtres qu'il a créés, contre le mal de l'obscurité lorsqu'elle s'approfondit, contre le mal des sorcières qui soufflent sur les nœuds. Mooy gaa yi nga xam ni ñooy toog guddi ci seeni der naan Idrissa bu baat bi waxati mukk tëf, Idrissa na dof tëf, Idrissa nangam tëf, wala wa min sharri xaasidin ida xasad, les envieux lorsqu'ils envient. Bu ñu yoboo rek noppalu, li Yàlla def ci man sotti na. Bu ñu yoboo rek noppalu. Wazkur la wax, daf ni mention wazkur.
Kon mi ngi noonu li ñëpp doon, ñu bëri doon wax ci ni kat Idrissa Seck confirmé ci ne deman na ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci fajar gi, mooy ci heure xëdd. Loolee moom Idrissa Seck moo ko xamleel boppam. Moom nee na deman na fa ci ay heures yi fajar, gannaaw ba nga xamante ne yore na ab moto boo xam ne moo ko fa yóbbu ngir mu mën a waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Ñu bëri nag ñu ngi naan lan moo waral moto bi ak yooyu, waaye ñu bëri dañ ni li nga xam ne moo di ak lii di isolé wu ngir bañ tamit ñu foog ne kii day def yeneen, wala tamit ngir ñu xàmmee ko. Mel na ni moo waral moom Idrissa Seck, moom Ndaamal Kajoor, mu daal di yéeg ci ab moto daal di dem ca ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Xamee sagul nag ndax moto Jakarta wala moto cak-cak wala leneen, waaye daal la am moo di ab moto moo ko livré ca fële ca kër kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ngir mu waxtaan ak moom ci lu jëm ci li nga xam ne moo di lu jëm ci ëllëgu politique ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñu bëri wax nañ ni lam wala ko waral moo di ni ak moom Ousmane, moom Idrissa Seck daa bëgg a dox tànki jàmm ci diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Waaye daal ñu bëri bëri comprendre gul la nga xam ne moo waral kii di Ousmane Sonko daal di dalal ki nga xam ne moo di Idrissa Seck ca fële ca makkaanam, ca fële ca cité kër góor gi.